Dossier dafa nekk ci ñaari loxo. Loxo Yàlla ak loxo justice.
Loxo Yàlla bi, noo koy expliquer?
Léegi justice divine ñëw. Justice divine mooy ñëw léegi.
Mooy àtteb Yàlla.
Way, ku ci dugal sa loxo te àtte woon ni ko Yàlla bëggee, Yàlla andi justice divine. Du lu ñuy menacer, parce que Yàlla daf ñu wax, prophète nee nañu juge yi ñett la ñu leen di séparer: ñaar ñi safara lañ jëm, kenn ki àjjana.
Sunugal 24 di am mbégte bu yaa dellusiwaat ak yéen seen émission Droit au but. Tey nag ma si am mbégte di ci dalal koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci paysage médiatique bi, rawatina ci télévision yi, di Oustaz Assane Seck. Oustaz, ma bàyyi la nga nuyu ak ñu ñuy suivre.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal. Vraiment di kontaan ci ñuy suivre li nga xam ne moo di seen site bi. Gis naa ne mu ngi dem ci kanam. Di la gërëm tamit ndax yàgg naa la suivre ah.
Dëgg la.
Bi ñuy jokkoo sax maa ngi lay wax baat bi laa njëkk a xàmmee.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñu ngi jaajëfal ñëpp, jàpp ne incha Allah jotaay bi dañ ko jëriñoo ko incha Allah.
Ak en tout cas man kontaan naa trop ci am jotaay bi ak yow. Fekk ne dama gisoon sa benn émission boo defoon, mi émission boo xamante ne vraiment ñëpp rafetlu nañ ko. Ma ne sekk ak moom jotaay vraiment dina doon loo xam ne lu am solo lay doon. Ñuy rafetlu ci déplacement bi nga def ak yëpp, ñu sekk waxtaan bi. Oustaz, waxtaan bi dañ koy door ak accident yi. Accident yu bëri yi, accident yi bëri na. Ñu ngi doon jooy, ñu nga lu toll ci, suma juumul, 42 personnes. Waxatuñ ci dara, 22 personnes ñoo dolli kuwaat ci. Nit ñi commencé di expliquer, xam nga Sénégal moom dëkk bu bëri explication la. Ñenn ñi ne déet, concert casserole bi la, ñeneen ñi ne déet, rab yi ñoo jóg fii, ñeneen ñi ne mbirum Macky Sall la ak ñu ni mel. Ban lecture nga def ci accident yu bëri yi?
Waaw, dañuy dellu d'abord feddali nuyoo gi, jagleel ko ñëpp ah, ñi nekk biir réew ak bitim réew. Xam naa ne ñu bëri ñu leen di suivre. Xam nga ñun en Afrique dañu am réalité yoo xam ne parfois amul base. Effectivement amul base, parce que naa la wax benn mbir: boo demee ci réew tubaab yi, boo defee accident, boo reppee ba ñu xool sa deret, taux pourcentage sàngar bu fa nekkee, xam nga zéro virgule nanga 0,5, xam nga lan. Am na benn pourcentage bu ñuy soxla, bu fa nekkee ci sa yaram ci sàngara, dootoo ko ñaareel. Kon kooku waxuñu waa ji ay casserole la wala moom nangam nangam, parce que dañuy xool ginnaaw def nga code de la route, est-ce que respecté nga code de la route d'abord? Parce que li ñu war a njëkk a xool, ñun dañu gaaw a li waa dafa am mbokk mu doon waxal mu ne dañu am anesthésie comment dirais-je, anesthésie orale. Ñun sénégalais dañu am anesthésie orale.
Maanaam dañ lay wax ba.
Voilà, dañu lay, voilà, xam nga anesthésie mooy ki calmer douleur yi. Mën na am anesthésie bi, maanaam nit ñi dara day metti, ñu anesthésie ko oralement ne Yàllaa ko dogal. C'est que nit ñëpp bàyyi te fekk tamit dogalu Yàlla. Olof danaan dogal boo gis tànku borom mu ngi ci biir. Dañu xaw contradictoire même ah, dogal boo gis tànk borom mu ngi ca biir.
Mu nga ci.
Kon quelque part effectivement li xew yëpp Yàllaa koy dogal. Parce que Yàlla du toog ba dara xew mu ne yëguma ko woon. Yàlla mooy dogal mbir mi di ko àtte. Ñaari mbir a am entre dogal ak àtte dara. Yàlla mën na dogal dara te du ko àtte pour mu nekk. Exemple, Yàlla mën na dogal telle personne day accidenté à l'âge de 6 ans. Yàlla bañ a àtte loolu parce que xëy na ba muy génn ñaan na Yàlla, maanaam doo dégg ñaan Yàlla, Yàlla guddal fan yi, te nee na ku war a dee da ngay dee. Kon Yàlla dina guddal fanu nit ci dogalam wala ci àtteem. Kon dogal boo gis nag, tànk borom daf cay nekk. Benn am na cause boo xam ne bokk na ci jëfam Yàlla ñëw. Voilà, kon kenn du mën a yóbbu mbir yi, surtout daan mbirum casserole la. Parce que def nañ fi casserole bu njëkk ba, dégguñu accident. Te accident am na avant casserole di am. Bateau le Joola, ban casserole moo ko war a waral? Amul. Ñun ñu ngi koy doog a xam sax. Kon il faut ñu daal di nekk ñu réaliste quand même, bañ a làqatu ci suñuy erreur wala boog jiñ ko nit, wala di taqalante, wala di bañ a di bëgg a gaafal dara. Réew tubaab bi day am casserole, est-ce que day am accident? Du Effectivement, quelque part ñu xool responsabilité fan lay situé wu, ñu jëm ko xool, parce que tamit am na ñoo xam ne ñu ngi dawal oto ci exemple telle société, ñu naan leen ñii doo leen gis ñu ak def accident mukk.
Kon suñu biir la, ñun la.
Pour quelle raison? Doo leen gis ñu def accident mukk, te moo naa ñu ngi dawal ci, est-ce que gënuñu respecté ñi leen normes yi ñuy dawale? Est-ce que teguñu leen daan yoo xam ne tey boo accidenté tey ñu dàqale ci service ba? Est-ce que kon loolu dañuy xool balaa ñu ko, ñun dañuy gaaw a moo tax du ñuy régler dara, Moustapha. Lu xew ñu jiiñ ko Yàlla. Nga baal ma sax, léeg-léeg benn xale bu góor trompé benn xale bu jigéen ci koñ bi, au lieu que ñu wax ko bàkkaar mu def, ñu ne Yàllaa ko dogal.
Ndogalu Yàlla la.
Ndogalu Yàlla la, du yëg benn responsabilité.
Wala nattu la.
Voilà, wala yaay xale bi ne ko bon, njëkkee woo ko doo ko mujjee. Pour moom dafa dagan. Kon il faut ñu xam dogalu Yàlla fan la yem par rapport ak suñu fee. Yàlla day dogal dara Ci biir dogalu Yàlla sax mën nga ci dara. Mën nga ci dara, c'est pas forcé, mais Yàlla may na la ci benn pouvoir ci biir dogalam. Moo tax mun la ñaan ma. Ñaan ma ma may la. Yàlla may na la quelque pouvoir ci biir dogalam même. Way, nit mën naa dévier quelque part dogalu Yàlla, mais ci mën-mënu Yàlla bi mu ko jox la. Mais du forcé am. Dafa xaw compliqué, nit ñi xamuñu dogal. Dogal boo ko xamoon di nga xam ne.
Mais ñi jóg rek ci dynamique boobu ñu ne Mansour Faye na démissionné, na démissionné.
Waaw, soo ko lu tax réaction la. Réaction la te noonu dañ ma jàngaloon kenn du def action, Moustapha. Koo gis réaction lay def. Am na lu ne ci kanamam wala am na lu jiitu avant muy wax wala am lu mu wékk rek mu wax. Léegi réaction la effectivement, parce que ni ñu gis bi hôpitalu Tivaouane bi lakkee. Mais Simlaay Sala ka fa nekkoon, balaa waa ji di agsi da ko dégradé rapidement.
Da koo wàcce.
Way, xaarul ba pare mu jaar fële ne gars yi damaa yàkkamte, ana ñan la ñuy waxtaanal, ana xawma liste bi. Mais bi yoon bu ne cundung ci sa benn goro la effectivement, te fii waxuma la ay xale, li dee moo ëpp fële. Kon kooku doo xaar sax ñu tekki sa ndànk sa ndombol tànk. Ma jox la misaal. At bi passé wala 2 ans ci ginnaaw, Égypte, ki yoroon wàllu chemin de fer bi, maanaam ki yor wàllu transport wàllu Raay bi, dafa am benn train bu déraillé, su ma juumul, benn wagon daanu, am ñu dee.
Raay bi.
Waa ji dafa démissionné ci saa si, quelques mois après mu décédé. Oui, parce que xajul woon ak choc boobu ci biir Égypte. Dafa démissionné boppam, yàggul mu décédé. Kon loolu ñuy dund mooy di dem toujours di gis ne du man. Effectivement ñun ministre bi danaan du man, ah nit ñi la. Est-ce que gis nga dégg ministre bu yenu responsabilité am ci li xew? Gouvernement du ko yenu, président du ko yenu, danaan nañu seeti. Dégagé nag maanaam.
Ñoom ko ay mesures la ñu indi sax.
Voilà, maanaam ñamuy dajale pour ñu xool mesures yi sax responsable lañu ci mbir yi, mais kenn du leen cité. Mesures yi ñu teg ci chauffeur dañ ko waroon teg ci gaañuy di rey ñoo même. Oui.
Gouvernement bi.
Oui, dañuy teg mesure. Xam nga kan mooy teg mesures yi seen kaw? Moo tax peuple bi nan lay teg mesure? Mooy ne da démissionnel ci mesures yi population bi di jël la. Te c'est normal, du affaire bu soxor. Da ngay démissionner parce que fii doxatul. Da ngay démissionner, est-ce que sa domaine la? Oui, tamit Sénégal fii n'importe quelle personne dañ koy nommer ci place boo xam ne mérité wu ko tamit, parce que yaay goro diw. Nee naa am na ñoo xam ne bu du woon mbokk wala xamee du ñu mës a laal nguur. Oui, parce que loolu la Yàlla dogal. Mais nag da ngay am benn grandeur di nangu ne ah li xew kat sama erreur la. Maa ngi rappelé Giscard d'Estaing. Giscard d'Estaing dañ ko nommé, mënul doxal, mu démissionné. Yaakaar naa président boobu Oui, dañ ko nommé, doxalu, mu ne mënatuma.
Président France la.
Mais ñun fii Afrique kan mooy wax mënatuma?
Mu dem.
Demal rek dina baax.
François Hollande ba mu gisee ne mbir mi de demul sa déposé, daa faf ba moom déposé candidature.
Voilà, kañ la ñu am ñooñu te bu ñu waxee ñu naan bon France lañ jël seen législation, France lañ jël seen i loi, te ñun ñu ngi fi mooy ci suñu affaire ba nga xam ne mel na ni gàcc la tey. Ma bàyyi parce que mënatuma. Mënatuma. Xam nga joueur bu ne ci terrain gaañu muy forcé, mais day yàq match bi.
Et puis day yàqal boppam sax.
Wa na génn, na génn.
Ok, loolu benn parenthèse la woon ci jëm ci accident yi, comme loo xamante ne lu marqué actualité bi la. Cette fois ci dama bëggoon ñu waxtaanee loo xam ne dañ ko constaté, mooy benn levée de fonds bi nga xamante ne waa Pastef def nañ ko. Ab diir bu gàtt ñu dajale ci 333 millions, di loo xamante ne mën nañ ne guléet la ci Sénégal, nit ñi di cotiser fu nekk ci diaspora bi. Loolu ban jàngat lañ ci mën a def, élan de solidarité boobu ñu jëmale ko ci benn leader politique wala parti?
Waaw, dafa am dimension yu bëri yu ñu ko mën a jàngee, dimension yu bëree bëri. Jàng ko ci dimension Ousmane Sonko en tant que Ousmane Sonko, jàngee ko ci dimension Pastef en tant que benn idéologie, benn école boo xam ne politique la. Te jamono dox na fekk 40 ans ci ginnaaw gisuñu benn école politique bi existé idéologiquement, nga xam ne am na ñu ko gëm, nga xam ne du ñu transhumé, du ñu nax nit ñi effectivement. Am tamit benn génération bu ko ŋànk ñu di xale, am espoir, ñu gis ne koo ci gis rek mënoo ko taxal lu tax nit ñi ko cam. Yooyu boo ko dajalee ak Ousmane Sonko tamit, confiance bi ko nit ñi jox dina waral lu mel noonu génn rapidement, parce que nit ñi question confiance la ak bëgg. Ma jox la misaal, nga baal ma, ñun bu ñu bëggee benn jigéen dañ koy financer ba dof, parce que dañ ko bëgg.
Booy labat.
Oui, da ngay joxe ba doo laaj weccet. Boo joxee 10 000 doo laaj weccet, parce que da nga bëgg. Kon ki nga bëgg nga génnee te comme xol a bëgg, xolay joxe. Kon boobu benn côté la ci affaire bi. Beneen bi, am naa benn waay bu may déglu quelque part, xëy na gars yi mën nañu négliger li ma wax, mais man damay intéressé trop ci chiffres yi. Ah. Man du ma dugg nag ci détail parce que bokkuma ci xam ma ay marabu la ñu xam ma dugg fii gauche, non. Man dama am lu ma jàng, dama koy respecté. Man xaw ma lu xew suba. Dugguma ci détail nangam, mais y a quelque chose loo xam ne bi waa ji di wax chiffres yi 300 trois Maanaam six six kii la, six trois la.
333. 6 3 la, 333 mille.
Voilà. Mu wax ay mbir yu bëri yu tombeek trois ci dundu Sonko. Man waxuma foofu, c'est-à-dire quelque part Neuf la. Chiffre neuf am na secret bi ci nekk.
Maanaam ban secret ci ne?
Gis nga si neuf loo ko multiplier da la koy joxaat. Boo ne deux fois neuf, 18. Huit plus un, neuf. Trois fois neuf, 27. Sept plus deux égale neuf.
Égal neuf, waaw.
Ba pare Ramadan ci neuvième mois la nekk. Te 99 turu Yàlla yi ñaari neuf la. Ba pare wàññi foo tàmbali zéro neuf nga yem, dootoo ci tege ci dara. Kon y a quelque chose, xëy na moom mooy jàngee noonu. Mais wax la ne bon, du ma jàpp ne benn affaire bu bizarre la, mais dafa tombé.
Mais coïncidence bu garaaw la ah loolu ni nga ko expliqué nii.
Voilà, dafa garaaw ak yeneen yoo xam ne nit mën na ko jàng ci biir. Dégg naa waaye sax mu dem ci ba mu ne Sonko moo waroon nekk troisième personne bi mu bëggoon jàpp comme tëj ko, mais échec na ko. Mois de mars bi mu ko bëggoon téye mooy troisième mois.
Troisième mois.
Dafa tombé. Kon du ñu abuser ci terme, mais attention ci jëmm jooju, attention ci partem boobu. Parce que tamit espoir réew, c'est normal. Nañ ko jéem ñu xool ñoom ñi nekk ci wàll waa.
Mais levée de fonds bi, ku nekk génnee ñoo nga dégg ñu naan dëkk bi indi nañ 1 million, ñi 2 millions, ñi 3 millions. Ci gox boo dëkk boo xam ne dañ naan daanaka koom gi demeewul noonu. Lan moo waral nit ki ñuqi ci poosam joxe defu ko dara, rawatina mu jëm ci wàllum politique?
Voilà, moo lay wan ne gis nga nit ñi bu ñu xamee ne da nga leen di liggéeyal, dañu lay nangoo jox lu ñu yor. Oui, boo demee bay sàcc lu ñu yor nag joxatoo leen, parce que fii ngay gisee koo xam ne da lay jox pour nga nommer ko, ren ñu gis koo xam ne da lay jox pour mu nommer la. Question bëgg la ak conviction ak def ci sa bakkan rek la. Du benn miracle, parce que miracle bu dépassé nit ñi, mais wax la ne effectivement nit ñi ñàkk nañu, mais boo leen convaincre. Prophète sallallahu alayhi wasallam bi muy tàmbalee gaayam dañoo ñàkk, mais xoolal fan la ñu mujjee, parce que nit ñi dañoo ñàkk bu ñu taaxalikoo, mais bu ñu booloo rek am nañu. Moo lay wan ne réew mi am na nu ñu ranoon demee, ñu wàcc fi lu ñu moom, ñu liggéey ci. Kon alal ji mu ngi fi, mais ni nga koy distribuer benn da koy yàq. Beneen bi mooy am na solo ñu xam ne lobby yi ñu doon tuumal Sonko, lii da koy dindi. Yàgg nañ ko topp, ay lobby ñoo ko jox xaalis.
Ay lobby ñoo nekk ci ginnaaw.
Ay lobby ñoo, voilà, ana lobby yi? Kon tey waa Pastef ñooy lobby yi xanaa tey. Kon du ñu waxati loolu. Kon dafa baax lool nga xam ne loo bëgg la, loo gëm la, mu jaral la lenn li. Effectivement loo bëgg nga gëm ko rek da lay jaral lenn li. Te loolu ci lépp la. Wax naa la ko ci jigéen bi nga xam ne tey wóoru sax daal di nga ko takk.
Mais oustaz, am na tamit leen beneen lecture bi tam mooy vent d'espoir, espoir bu mag biñ ci porté.
Wóorul.
Nga gis ñoo xamante ne man dama koy su ma dalalee fi oustaz dama koy faral di laaj. Am na ñu bëri ñu ma fi dalal ñu naan Seydina Ousmane mu sell mi taalibeem la, affaire yooyu. C'est-à-dire rapport bi daan am ci entre homme politique, militant lay doon ak responsable de parti. Mais bu demee ba doon rapport taalibe ak sëriñ, ça devient autre chose.
Waaw, ñun ñoo ko mën a tuddee taalibe ak sëriñ, parce que rapport boobu la ñu gis li ñu miin ci diggante taalibe ak sëriñam. Mais xam nga nit leadership bu incarné benn jikko bi day am solo lool ci moom. Ñun ñoo jàppoon ne benn ku ñu tuddee kilifa diine la nit ñi war a bëggee nii bay xataraay. Non, non, li am solo du foofu, maanaam jëmm nit ki moo am solo ak li mu incarné. Ñun ñooy gëm ne question taalibe ak sëriñ la. Non, dafa bokk ci li tax nga mën a defaral nit mu bëgg la d'abord. Loolu Ousmane Sonko woy non, yow sa doom bu la bëggul, yow loo ko wax du ko def.
Il faut que mu am cofeel si yow ba noppi nga doog ko mën a defaral. C'est vrai.
Sa prof bu la bëggul, matière am doo ko suivre. Voilà, c'est normal. Kon il faut loolu la leader yi waroon gën a njëkk ji seen bopp, maam fexe nit ñi bëgg ma d'abord. Parce que boo xoolee prophète sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Makkatal Mukarram, li mu doon génne ci xolu gaa yi d'abord, da leen daan wax ne kenn du gëm ci yéen dara, da ngaa bëggal sa morom li nga bëggal sa bopp. Foofu la débuté. Ku nekk commencé raxas sa xol, di raxas sa xol, di dugal sa morom ci biir. Là bi ñu paree ci raxas xol yi, xool leen, mën nga wàññ nombre personnes yi daan ànd ak prophète, wàññ gànnaay yi, comme Jean Lamartine moo ngi koy seede, gànnaay prophète dafa néewoon, soldaar yi néew, mais résultat am rëy. Lu tax? Gars yi dañu bëggante woon nekk benn. Boo bëggantee nekk benn, mën nga buddi montagne yi di dem. Dafa am leader bu nekkoon fële, comment dirais-je, Égypte, xam naa Dramé min na ko bu baax, comme mooy suivre mouvement islamique yi, Hassanul Banna. Dafa daan wax bu ngeen ma joxee 70 personnes mën naa ci lijjanti li ma soxla, maanaam ma déranger montagne yi. Nombre bu ndaw la daan wax daa waxu sax 1000, pour wax la ne nit ki mbëggeel dafa am solo ci balaa ngay départ ak nit ki. Te Sonko dafa réussir nit ñi bëgg ko. Da ngaa gis ko xam ne dañ naan jaral na ma dee. Kon ku mu jaral dee kay du la génnee xaalis mooy gën a yomb quand même. Kon mën nañ ko comprendre facilement ne c'est normal, parce que alal jaa ngi fi, nit ñee ko moom, dañ ko liggéey, sàcc ñu ko, ñu génnee ko.
Nguur gi fi nekk tey jii, ñu bëri dañoo gis ne am na digganteem ak ndaw yi daal demeewul noonu. Ba bu génnee ci réseaux sociaux attaques yi day bëri, wax ji naka sudul noonu, naam teg na fi ay projets yu bëri ak yooyu, mais ba léegi daal ndaw yi Am seen cofeel daal des na daal ñenn ci ndaw ñi ba tey.
Waaw, phénomène bi yàgg naa ko posé, yàgg naa ko posé sama bopp, di ko posé même ñi nekk ci nguur gi. Parce que léegi nga toogal ñu naan la réaliser na telle chose, réaliser na telle chose. Ma ne posé leen question: pourquoi nga may defaral te mënuma la bëgg? Da ngay xoolaat sa bopp loo ma def. Laa ñu bàyyi ci xel, parce que ndaw ñi dañoo gisatul seen bopp ci nguur gi. Ndaw ñi dañoo ñàkk espoir ci nguur gi, parce que yi ñuy dégg ci ñoom nit mënu koo dund. Effectivement, parce que tamit toogal booy bu dajee ko jàng ba am master, jàng ba am bac plus 7, mënul am dara, mu jékki-jékki gis benn morom boo xam ne dafa bàyyi jàng depuis lycée laa la wax, muy gaare Pajero seen kër, danaa non lan fan la jëlee alal bi, mu gis ne kon da ko jël ak arrogance bi ñu yor ak wax muy dañ ak jaay doole gi. Loolu tamit Yàlla day rocc, Yàlla day participer. Bu leen jàppee nit ñi kese la, parce que ñun, man damay wax ku mel ni man aw moo nooneelu nit bëgg, parce que xam naa lu nekk ci nooneel nit, parce que ñun dañ naan ñu boo meree nit ki 3 fan jubóo ak moom sax, loo liggéey Yàlla gisu ko. Mais dafa am loo xam ne boo koy def, Yàlla mooy rocc ci mbëggeelu nit ñi ci yow. Loolu moo dal nguur gi. Kenn tooñu leen, ñoom la, seen comportement la, parce que kii dañu amoon espoir ci moom. Te léegi ma fàttali benn fa fàttali affaire bu am solo balaa may ñëwaat ci beneen question bi. Cheikh Anta Diop, chaque instant ma rappelé ko. Dama seetaan benn góor, dañoo négliger waxam nag, mu ngi ci réseaux sociaux yi, mu doon wax Cheikh Anta Diop doon wax ak moom jamono di ko wax tel président dina ñëw ay bu defarul constitution ba, bu defarul loi ya, dina dee ñetti yoon. Mu ne Cheikh Anta, lan mooy dee ñetti yoon? Mu ne ko day dee moralement, dee politiquement, dee physiquement. Ñu ne ko lan mooy dee moralement? Mooy day dem ba lu mu wax ñu ne ko waxul dëgg. Fan lañ tolloog tey ñoom? Président mooy wax ñu ne duñu ko déglu, jeune bi, jeunesse bi duñu ko déglu.
Wala dañuy tëgg ay casserole.
Voilà, moralement da ngay décédé, da ngay dee. Mu ne nan mooy dee politiquement? Mooy day dem ba ñi mu àndoon ci politique bàyyi ko. Est-ce que xam nga ne ni Fad, astaghfirullah, nga baal ma, ni Wade fabriqué Macky de toutes pièces, noonu la Macky fabriqué Sonko de toutes pièces te yëgul.
C'est-à-dire lu mu ko fabriqué?
Ma jox la misaal. Solo li ñu dégg ci benn, comment dire, information, Macky daa bëggoon jubal. Di laaj doomu Wade mu ñëw ñu càmbaar ko Assemblée nationale. Foofu la coow li tàmbalee ci li ñu jot. Wade mere ko, commencé ko koñe. Mu génn fippu, gaa yi gis ne ñu ngi koy toroxal, ñu ne ko ci téye jàppale ko, mu jële fa Wade. Te jëm na ko sax topp ngir ay xama lu mu déggoon ci moom, ay blanchiment d'argent yooyu, n'est-ce pas? Cirque boobu. Macky génn daw xeex dem Macky dem Fatick am fa maire. Retourné samp nekk président. Xoolal Sonko. Xoolal Sonko. Sonko, est-ce que xam nga ne depuis Wade la commencé dëgër bopp ci ñàkk génne xaalis nii dañ koy doog a xam. Sonko daana joteeg Wade ci problème xaalis.
Abdoulaye Wade.
Oui.
Boobu kenn xamu ko woon.
Day joteeg moom, Sonko lànk ne du fi génn, mais comme Wade mag la, xam na ni muy joué xale bi. Xamoo bi muy formé syndicat bi, Wade moo fi nekkoon, xam nga. Wade moo nekk temps Wade la ko formé. Tey dama noon bu nekkoon ne moment yi la, kon tey la ko waa ji di dàq avant 94 milliards. Parce que Wade Way, Wade mënoon na ko digérer tuuti malgré syndicat bi neexu ko.
mu defee syndicat.
Mais xam na ne jeune la, moo tax Wade doo ko xoolee dafa fan Sonko. Soo koy seet bu nekkee farul ak moom sax, bara bu muy dóoree Macky la. Wade même bu gëmul Sonko, bara bu muy dóoree Macky la. Moo tax dafa côtoyé xale bi ba ñu jàpp ne sax xëy na dafa jël politique am. Non, Wade tamit képp ku koy jàppale ci doom ji moom yoog moom a far. Kon xool fi Sonko jaar ak Wade, Macky fekk ko fa nag ci jubam. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku benn yoon Mansour Faye génn di wax ne Sonko daa ñëw ci moom di raam sukk xamalan?
Pour audience ak Macky Sall.
C'était quoi exact? Sonko moo génn di expliquer. Bi ñu ñëwee ñëw ci nguur gi, génnee liste bëgg topp gaa yi Wade yi pour nangu seen bien wala wane ko xamal lu ñu ci bëggoon. Ñu woo Sonko mu ñëw, moo yoroon affaire suuf seeg bâtiment yi. Mu tàmbali ne leen bii bokkum, tàmbali ci su Macky Sall la, ne leen bii moo ko moom te du fay impôt. Gaa yi ne ko non, laaj ñu la boobu. Bu gaa yi lañ la laaj, mu ne non, da ngeen bàyyi ma wax yëpp rek. Gaa yi ne ko audience bi jeex na. Mu ne leen andi leen ma signé, ne amul signature. Ci lañ ko toppee di jéem a baab non da nga ñuy comprendre nangam ak nangam, mais dañoo wëlbati histoire bi. Kon xoola kooku, Wade daf ko bundu xatal mu dem, moom Macky mu bundu xatal Sonko, Sonko dem jëli mairie bu Ziguinchor, retourné na nag te foofu la Macky jaar.
Nekk maire.
Way, nekk maire. Bu mu fa jógee gis nga.
Dem palais.
Assemblée nationale jaar na fa.
Assemblée nationale.
Voilà, après mu dem palais. Moo fabriqué Sonko de toutes pièces. Tey boo ko yeewoon ci nelaw nga ne ko boo sañoon bàyyi fi booy bi muy liggéey, danaan moo ma gën a loon. Mais 94 milliards yooyu, waa ji am doom, am soxna, am yaay, war ko dimbali, mu la naan kaay yaa fi wax benn gouvernement bu sobre et vertueux, am na ñuy randal xaalis, nga ne non doo ko fi waxee.
Là dafa louche.
Jafe-jafe lay.
Am na yaa bëgg mu leer, booy bi ne la kaay, am na lu leerul fii, nga ne doo ko fi waxe parce que sa waa kër ñoo yor xaalis bi.
Mais oustaz, na nga may expliquer ku jëg politique bi bëri nañ kaar, macha Allah, am na leader yu bëri yu fa nekk, mais du fait que Sonko génn nekk seen kanam ñoom ñëpp. Ba bu ñuy def seen conférence de presse sax wala seen déclaration, daanaka mooy mujjee wax.
Xam nga, Sonko dafa am lu muy incarné. Mooy sérénité ak ni mu nekk nit ku véridique. Que Sonko boo ko Way, parce que moom dalay wax ne sax man wuutuma la yow, maanaam parewuma yow pour ma jàpp ne yow da nga may dama lay jënd.
Nit ku dëggu.
Xool bi mu demee Ziguinchor, mu ne xale yi: xool leen, en tant que grand frère da ngeen di bàyyi keppaaru ataaya ngeen dem. Yéen a ngi dégg. Kon langage de vérité boobu muy wax nit ñi, jeunesse bi di gis seen bopp ci moom, da leen parce que dafa capter jeunesse bi. Te nit, xam nga Sonko, boo ko xoolee da nga yaakaar ne day changer discours pour nekk beneen nit, mais non non, jamono bu nekk ak ni muy waxee. Jamono ji nekk kon jeunesse bi gis nañ seen bopp ci moom, mu ngi leen di gëmloo projet am, ñu ngi ci gis seen bopp. C'est normal parce que moom mooy seule personne tey boo xam ne tey moom rek a jaaxal nguur gi. Beneen boobu tamit dañ ko bàyyi sans moom, espoir du am ci ñeneen ñi. Sans moom, parce que ñeneen ñi ko ci laaloon, yëngatu bi am bu ñu laalee Sonko du am. Doo gis dëkk bi ne teg ba ngeen laal ko rek, boo ko laalee ngay dégg. Kon loolu dina tax tamit Sonko di incarner loolu, te nag faaw ñu nangul ko ko. Non non, il faut ñu nangul ko ko parce que tamit c'est pas parce que léeg-léeg nga nekk biir gendarmerie, benn boy bu ñëw yees ñëw seefe la fa, nga nangu ko, non?
C'est vrai.
Voilà, kon da ngay nekk ci béréb, ñun ñii sax béréb yi ñuy liggéey nii, benn boy bu ndaw mooy ñëw nekk rédacteur en chef, def nga fa 100 ans dimanche ne da nga ko koy nangul, doo nekk ci tànkam di ko gor. Kon faaw ñu nangul ko leadership boobu parce que Sonko day ne leadership dëgg du créer sax ñu koy topp ba du ñu gisati, mais dafay créer yeneen leadership. Boo yi mu àndal, ku toog ci plateau nga ne noo kii fan la génnee, te mën naa am dañu regroupé bu yàggul. Kon loolu faaw booy yi nangu ko, ñu jël ko ci ñoom, cofeel bi ñu am ci moom, li muy wax te ñu koy gis, mu leen di wan seen alal ni ñu ko yàqee te du juum, wala ñu naan li mu wax dëgg la, yooyu yëpp bokk na ci élément.
Loolu lépp doon lu am solo. Mais ma dugg ci benn dossier boo xam ne ñu bëri nag jàpp nañ ne war na koo mën a nar na ko indil jafe-jafe.
Voilà, mu ngoog,
Mooy dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Ñu bëri moom nee na wax na ko waxati ko, dossier bi kenn mënu ma see tëj.
Dëgg la.
Mais ñeneen ñi boo leen déggee ci beneen wet gi dañ naan ah, bu moytuwul kat dossier bi mën na ko génne ci mbir mi.
Xam nga Mbaye, am na du ma du man am na man mën naa la wax ne Sonko ñu ngi gisee ci gént. Mais du ma nettali gént bi, loolu maa la ko ñaan rek.
Yéen ñaar.
Waaw, ci gént lañu ma boolee ci mbiru Sonko.
Macha Allah.
Du ma détail nag parce que ñi xam mbirum gént, ñu wax gént mais gis. C'est-à-dire ma jox la benn misaal, ki ñuy déglu rek nga xool. Pourquoi Yàlla boole nag Adji Sarr en tant que Adji Sarr mu naïf quelque part defaat erreur boobu? Pourquoi nekkul beneen jigéen? Dañu waroon noter. Pourquoi ñu jàll ci Touré?
Capitaine.
Capitaine Touré. Mu jaral ko mu ñàkk liggéeyam pour wax dëgg. Pourquoi ñu dalaat ci Alfousseynou Gueye? Alfousseynou Gueye moom nit ñi xamuñu ko. Alfousseynou Gueye nijaayam suma xarit la. Su ku may déglu di nga xam kan laay wax. Dama ko gannaaw boo dañuy yabante, dama ko xam ne daa dëgër bopp. Ak ma ne dama ko ne grand bi ma xamee ne Fousseynou Gueye sa jarbaat la, dama ne dañoo mal tombé. Famille boobu def loo leen lu leen neexul, da nga leen di rey, duñ ko mës a def. Su ma ne Kaffrine di ngeen comprendre. Gay Kaffrine la ñu. Dañoo mal tombé te Yàlla moo leen di affecté fu man dama ne est-ce que réellement ki ñu naan xaritu Fousseynou Gueye la ci côté Adji Sarr wala Mamour Diallo, dañ yaakaar ne xam Xamu ko bu baax.
Mooy maître Gabi Sow. Xamu ko.
Dama yaakaar est-ce que man maa ngi laaj Gabisso, est-ce que xam na réellement famille Alfousseynou Gueye? Bu ko xamoon du woo kooku. Ñooñu mënoo leen caaxaanloo. Loolu lu tax Yàlla def ko, lu tax Yàlla mobiliser ko, lu tax Yàlla mobiliser waat comment dirais général Tine pour mu def enquête? Lu tax yooyu boo ko dajalee nga xam ne Yàlla moo doon liggéey fu kenn fekkewul, fu kenn fekkewul. Dossier dafa nekk ci ñaari loxo, loxo Yàlla ak loxo justice.
Loxo Yàlla bi noo koy expliquer?
Léegi justice divine ñëw. Justice divine mooy ñëw léegi.
Mooy atteb Yàlla.
Way, ku ci dugal sa loxo te àtte woon ni ko Yàlla bëggee, Yàlla andi justice divine. Du lu ñuy menacer parce que Yàlla daf ñu wax, prophète nee nañu juge yi ñett la ñu leen di séparer, ñaar ñi safara lañ jëm, kenn ki àjjana. Ñu ne ko ñaar ñi dem safara, mu ne ku gis dossier, gis ne dossier tappale la, nga dem àtte ko, gis ne tappale la, nga dugg ca faral tappale ya, yaa nga safara. Ñu ne ak kan? Ki gis dossier xamu ci tus, Fit rek la am, comme Sénégal la ñu nekk.
Toog di àtte.
Oui, am na ñoo xam ne non, sénégalais yi dañuy dof dof lu quoi, il faut nga dof dof lu ñoom, bàyyil ma res dossier bi quoi. Kooku safara la. Kii dem àjjana mooy ki gis dossier bi, gis ne affaire Adji Sarr yi tappale la, mu ne lii tappale la, kooku mu ngi aljanna.
Waaw oustaz, lu tax nga ne ay affaire ay tappale la te ñoom ñu jàpp fa ñu jàppoon ba tey?
Waaw, parce que
Lan si yan argument nga sukkandiku ne tappale la?
Ci lan ngay jàpp? Ci lan ngay jàpp mooy wax naa sànq ne Sonko bu nekkoon ne boppi neen la, maanaam Sonko borom bopp la, ndëgg sarax yi ñu ko tegal mu échappé ko rek, dañu waroon toog di xam ne kii du ma ne du nit quoi, day ëpp, am na lu ko Yàlla jox. Oui, parce que ndëgg sarax yi mu jaar ba Yàlla dogal ñi ñu yónni woon ci moom pour ñu defal ko lu bon, ñoo ko naan nga baal ma de, dañu ma yónni woon ci yow pour ma def la lu bon, mais bàyyi naa ko. Nga yaakaar ne kooku nit yi neen la. Imaginez rek ñoo xam ne dañ ci bokkoon ba ñëw ci ne ko baal ma de, wala bokkoon naa ci de. Kooka moo lay wan ne bu defoon dara, man yàgg naa leen wax ne bu ñu amoon preuve yu ndaw ci Sonko, danañ ko wan nit ñi ñuy découragé, ku jóg ñu dóor la tëj Sonko. Amuñ ci 15. Même vidéo bi ngay dégg, man damay wax est-ce que procès dina am?
Ah bon, kon Juge bi moo si des ah.
Way. Non.
Procureur neen nañ dem procès.
Ma ne la juge boo ban, est-ce que procès dina am? Loolu laay lancé wala ma teg ko défi, tegal naa ko nguur ki, ndax ñu mu ngeen procès yéen.
Foo teg loolu, oustaz?
Ma dama lay poser question rek. Est-ce que ñu ma ne
Non, foo teg loolu? Boo nee est-ce que ñeme nañ procès, foo teg loolu?
Lan la ñuy yóbbu procès? Laaj naa leen ko. Lan ngeen di
Ah, li tax ñu naan procès lañ bëgg, procès lañ bëgg, ndaw si loolu rek lay wax de. Nañ dem procès, nañ dem procès.
Waaw, Léegi supposons, ma supposé li ñu yaakaar. Ñu andi tappale procès. Lan lañ ko dee pour lan? C'est-à-dire si objectif bi condamné Ousmane Sonko la, boo ko laalee dee.
Ah, boo ko laalee dee mooy lan, oustaz?
Woy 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 woy, parce que tamit kenn du ko tooñ di ko tëj ci Sénégal gii nit ñi di dund. Attention nag, il faut ñu bàyyi seen xel. Man nee naa ne nañu bàyyi xel ci ñi bëgg a falu. Seen logique mooy garder leen ñu ngeen xeex dee ñu falu. Oui, maanaam ñi bëgg a falu seen logique du ñu xeex si de, dañuy yónnee ay soldats xeex leen ak seeni doomu réew, bu ngeen rentee ba dee, bu ñu toogee man ma falu. Logique boobu bu ko benn sénégalais nangu, te ñi bëgg a falu logique boobu lañ jël mbay. Est-ce que comprendre nga ma? Maanaam jëm leen xeexi ngeen garder ma te ma mën a def sama falu. Oui, loolu la, parce que yow leer na la ne mënoo dem, loi bi may la ko. Ñaare ba yow dossier bii leer na la tapp la. Ku gis Ousmane Sonko nga xam ne nit ñi tiit ci moom sax, waaye tiitul ci boppam. Ñun ñoo tiit ci Sonko, mais Sonko tiit ci boppam, mu ngi dox soxlaam. Koo xam ne ñun ñooy ragal est-ce que dina bokk ak du bokk, moom saa ñu ne la bu dul Yàlla dinaa bokk, ñun war nañu gëm ne bu dul Yàlla dina bokk quand même. Maanaam waa ji waniwul benn yoon daa tiit ba mu génnee ne complot la. Kan moo ko gëmoon tey? Kan moo ko gëmoon? Mais gis nga Yàlla di ko tegal di ko tegal ba ñu gis li xew. Audio yi ba Baye Mbaye MC boole ci boobu luy lu waxloo Adji Sarr ak Baye Mbaye, Yàlla Baye Mbaye Yàlla la.
Lan moo ko boole Baye Mbaye?
Yàllaa ko waxloo. Est-ce que xam nga histoire Youssouf dans le Coran? Gis nga bi ko ndaw si tuumalee, maanaam Youssouf dafa rafetoon. Presse héritier bi ñoo ko jëndoon, soxnaam si nopp ko, dugg ci biir palais bi, tëjate bunt yi, borom bi ne dafa tëjate bunt yi pour mu gën a isolé wu, gën a wéet. Mu attaqué Youssouf ne ko bon, maa ngi ni kaa ñu caaxaan. Youssoufa li mu njëkk a def réaction dafa ne maa ngi làqatu ci Yàlla, sama borom mooy pas Yàlla de, ki ma jënd ci sa jëkkër. Li ma defara dafa rafet, rus naa ko mooy, rus naa ko trahir. Gis nga Youssouf ni mu réagir. Làqatu ci Yàlla ne teraanga bi ma sa jëkkër defar du ma def li ndaw si ne ñett da koy def. Ñun njëkkante buntu ba, ndaw si tee ci ginnaaw fii, yëre bi xottee ko. Fee yi kenn fekkeewul. Tey bu nekkoon benn waa ji, benn ku def wàllu crime ñëw di xool lieu bi, du xool trace bu mu mën a jàppee ne Youssoufa tooñul. Xoolal la Coran li mu ñuy wax, il faut mu wax loo benn expert ci kër gi pour ñu xool kenn fekkewul lan la ñuy xamee ne fii harcèlement sexuel am na fi. Waa ji ne xool leen yëre Youssouf, su xottee ko fii xamal ne ndaw si moo ko tooñ, su xottee ko fii Youssouf moo tooñ. Ñu ne ko comment? Coran waxul lool nag, mais lii logique mooy bu yëre Youssouf xottee ko fii dañ gis ne ndaw si Youssouf da ko doon song mu gàjj ko xosi ko. Jigéen boo ko naree kii dalay gaañ. Mais ci ginnaaw kon jàpp Youssouf da doon daw mu téye ko.
Da lay xoj.
Effectivement yëre Youssouf xottee ko foofu. Foofu problème bi mooy fan? Bi ñuy dajee borom këram ci bunt bi, moom soxna si dafa tëb rek tuumaal Youssoufa. Effectivement dafa tuumaal Youssoufa ne nañ ko tëj automatiquement. Xoolal, dafa proposer tëj bi rapidement, comme mooy jawar héritier, comme première dame la su la neexee. Nekku fa di simlaay saala, dafa ne ku bëgg a def lu sa waa kër lu bon daal tëj rek moo yel ci moom. Noonu la waxee borom këram. Nekku fa sax di wax de lan la mu ne ku bëgg a def sa waa kër lu bon tëj rek wala duma. Xoolal réaction Youssouf, dafa ne ah bon, su ma noppee du baax, il faut ma wax. Oui, il faut ma wax. Moo tax gis nga Yàlla wax loo Yusufa ne ko du man, ne leen du man, Yusufa ne du man, cooli ne kur. Moo tax ma ne première sortie Sonko bu waxoon rek ñu denc ko.
Mais tey jii wax nga ko léegi, mais fële tamit Sweet Beauté kenn nekku fa woon. Ñu bëri loolu la ñuy wax.
Voilà.
Dafa am entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr, kenn nekku fa. Lan moo tax nit ñi di si wax?
Très bien. Loolu mooy dugal dut ci bopp nit ñi. La preuve ne que soxna si ci boppam moom day taxaw ne musuma def dara. Kenn nekku fa woon. Kër gi ni mu bindoo, ñëpp xam nañ ne kenn mënu fa def loolu. Certificat médical ba ak pistolet la ñu doon wax, kenn déggatu ko. Kon yooyu yëpp bu ñu ko toppee certificat médical te mooy confirmer viol. Kon lu ñuy xaarati la waaja waxoon ca seen audio ba te mu rëccoon ñoo ci avocat Sonko yi. Dañ koy diaboliser bu ko kenn tëj.
L'affaire DSK.
Bu leen ko fàttee. Ci lañ nekk sax ba waxu procès bii. Xam nga lan la ñuy xaar ci procès? Dañuy bëgg Sonko rasu. Gars yi ne du dem. Ñu ne walla dafa ragal moo ko def. Ana luy wane ne moo ko def? Lépp leer na ne mënu ko def. Bëgg a bàyyi dut ci bopp nit ñi rek kese la. Mais gëw ma ne dañuy dem procès. Ma répété waat ko. Kon ma wax la ne kon Sweet Beauté wane na boppam. Wane na boppam ca boromam mooy Ndeye Khady Ndiaye. Wane na boppam ca certificat médical ba. Wane na boppam ca na mu bindoo. Loolu rek wane na Sweet Beauté. Pourquoi lu tax ñu toj ko nag? Te il paraît que voilà.
Waaw, toj nañ ko ah.
Kon dañ ko fa waroon bàyyi pour nit ñi xool ndax lii jaadu na fi wala jaaduwul ak Sonko jëmmam. Nga xool waa ji. Ma wax la benn mbir Sonko. Ma wax la ne bu musoon mooy ak jigéen, wallaahi pièce bi du ci rëcc.
Su musoon mooy ak jigéen.
Su musoon mooy ak jigéen, pièce bi du ci rëcc.
Lu jiitu Adji Sarr Ousmane Sonko bi.
Waaw. Bu musee mooy ak jigéen, pièce bi kon du ci rëcc.
Ah oustaz, li nga wax rëy na de oustaz.
Dama la wax lu leer.
Li nga foo ko teg oustaz?
Bu musoon mooy ak jigéen, pièce bi du ci rëcc.
Kon dëgg bu wax na musul mooy jigéen.
Ci li ma gëm.
Ci li nga gëm yow.
Ci li ma gëm. Parce que lu tax? Boo mooy ak jigéen nga génn dañuy wan sellate googu, Yàlla da lay weddi. Da lay weddi. Voilà. Xëy na bo tey bu ñu waxoon mooy jigéen, man nga mooy exemple ba nga nekkee mu kalaf ba xàmmee. Nga xam ne lii bàkkaar wala du bàkkaar. Nga génn sell googu nga ñu koy wan, Yàlla da lay weddi. Ci li ma gëm man, sellate gi ne ci moom. Ousmane mu sell mi turu fu mu jóge? Te moo naa njaaloo lañ ko ji ah. Tur bi xam nga tur bi tuddoo ko boppam.
Mais oustaz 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 mu sell mi, est-ce que du ñi koy wax dañ doon kii noonu rek quoi?
Non, parce que tur bi da ngay xool rek fan la jógee te tuddee ko boppam.
Kenn xamul fu mu jógee ah oustaz Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Te moo naa ci voilà ci jiñ ko njaaloo la ñu andi tur mu sell mi. Parce que dalay wan ne kii bu setul woon, bu nekkoon nitu ordinaire kese kese kese, non, état buy xeex benn nit ba léegi mënulu la dara. Dëgg-dëgg il faut ñu reconnaître sans exagérer. Am na lu Yàlla def ci waa ji. Ñoo xam nag wala xamuñu, am na lu Yàlla def ci waa ji.
Mais man oustaz, dama am benn question boo xam ne oustaz bu fi toog dama koy faral di laaj. Mooy lan moo waral oustaz yi ñoom boo leen waxee rek daanaka man dama leen di wax lu ëpp si ñoom ay défenseur Ousmane Sonko lañu. Seen jotaay arabisant yi ñu bëri da ngay gis ñoom ñëpp ñu taxaw di ko défendre. Loolu laa mun lan ngeen am wala lan ngeen gis bokk lu nit ñi gisul ba yéen ñëpp ngeen di ko jàppale daanaka ñu ëpp si yéen.
Xam nga ñun daa nga ñu déglu ci yenn médias yi, ma ne ci keneen ne ci ñoom Dramé et cetera. Mais ñun amuñu woon mën a exprimer wu pour défendre suñu projet. Dafa am projet bu ñu gàddu woon suñu bopp pour société bi. Doon nañ ko incarner sax quelque part ci plateau yi. Mais li koy jëmmal ci Sonko lañ ko gis. Maanaam Sonko tey dama ne exemple sax nga jël misaal rek, prophète sallallahu alayhi wasallam dafa coaliser ak les Romains pour ñu attaquer les Perses. Te moo naa bokkuñu la religion. C'était quoi? Parce que ñoo gën a dendoo ngëm-ngëm. Gis nga coalisé boobu ñu defoon, Yàlla di ko nettali bi wax ni Perse yi ñàkkee bataille bi après. Pour wax la ne Sonko du benn yéefar bu taxa de, wala ku gëmul loo xam ne du diine de, wala boog du diine lay woote. Mais projet ñun dañ ci gis suñu bopp lu bëri. Première li ñu ci gisee bopp mooy bañkat la. Révolutionnaire la. Te tamit attention, pour nga jële fi caaxaan il faut nga dugg. Foofu lañ ko gisee. Nee naa la sànq Sonko ci gént laa ko gis.
Mais oustaz, nettali ñu gént gi.
Non, maa ko ñaan rek.
Non, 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 may ñu si tuuti rek oustaz, gént gi nu mu demee?
Maa ko ñaan parce que damay xam nga dafa am gént yoo xam ne may na ñu nettali ko publiquement wala bokk ñu bañ ko nettali publiquement. Dafa am lu ma ciy xaar. Dafa am lu ci topp. Maa ngi koy gis, xëy na gént gi résultat yi jeexagul. Résultat yi ñoo jeexagul. Pour wax la ne soo ma nee lu tax.
Mais gént gi nettali nga ko Ousmane Sonko?
Non, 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 te Yàlla xam maa ngi naan su ma ko gisee naa ko nettali. Mosuñu gisee. Pour wax la ne li ñu ne majeure partie oustaz yi loo wax Sonko la ñu faral. Dafa am ñu mel ni man dajeek moom ci beneen monde bu dul bii. Te Te du lu may nekk fii di jéem a mel ni ku yor ay Non, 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 du mystique, du dara.
Beneen monde, mais oustaz, yaa ngi aj niveau bi de, oustaz, yaa ngi aj niveau bi de.
Ñu bëree may seetaan si Sénégal, àdduna.
Mais gars yi neen yéen kurus, yéen a yor kurus yi si ginnaaw di rëkk daal.
Non, dafa laaj sax encore mu am kurus. Xam nga lu tax? Xeex bi ñaar la. Mystiquement, pas mystique gu suul ak i takk. Non, mystique gu ñaan la. Prophète ñaar yooyu la yoroon. Mystique ak i fasam ak jaaseem. Effectivement, lu tax? Xeer yi mu sànnee Badar, xeer yu ndaw, ku mu dal nga dee. Yàllaa ci defoon secret. Yonent bi ñi mu rey Badar, xeer comme xeeru béton yooyu la jël, ku mu dal nga dee. Nga yaakaar ne xeer boobu jaamaa ngi ci. Kon force Yàlla moo nekkoon ci xeer yi. Lu tax yonent bi ne ñu su ngeen jubee ful groupe ngeen ragal ñu lottal leen, am na ngeen ñaan bu ngeen def ba duñu leen gis. Prophète wax na ko, groupe nii nga ragal leen, ñaan booy def bu ñu rombale duñu la tal. Loolu du affaire mystique. Pour wax la ne kon Sonko, naa la xamal benn mbir. Dafa am ñu ne ci biir ñoo gën a dangereux booy xeex ci biti.
Mooy ñu yor kurus yi, ñu nekk ci ñu dul nelaw guddi.
Allahumma salli alal habib. Dafa am, gis nga projet boo gis, même ca tubaab ya dafa am ñuy toog ci ruq di ko xelaatal, doo leen mës a gis. Comme takkandeer rek lañu, booy takkandeer lañu. Garab gi dëgg-dëgg mooy ñu ne ci biti. Kon yonent bi loola yoroon, ñaanam ak dooleem. Moo tax da ngaa gis ñu naan wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara, maanaam yonent bi ci bien la ñoddi nit ñi, ak xeex tamit la ñoddee nit ñi, parce que da daan riposter.
Mais li tax ma posé la question boobu, li tax yéen ngeen ànd ak Ousmane Sonko, dama daan gis ne kuñ mësaan tuumal tuuma yu ni mel, nit ñi dañ la daan beddi bala ñëpp foogoon nañ ne tey jii bu mu defee conférence de presse am boobu ne dem naa fa rek, dañ ne woon bu nee dem naa fa rek yàqu na. Ñoom loolu lañ doon wax, bu nee dem naa fa rek sénégalais ba ko. Lan moo waral tey jii après ñu gis ne donte nee na dem naa fa, mais nit ñi bawuñ ko?
Est-ce que xam nga sama gént kan laa ko gént? Jeudi su ma juumul, Les Échos mu ngi génne affaire Sonko le vendredi. Ngeen dimbali ma, xool leen journal bi su ma fàttewul. Le jeudi laa tëdd gént. Le vendredi ma dem télé, toog rédaction. Journaux yaa ngi ci kaw taal bi may féete, xooluma ko sax, benn journaliste ne ma non, dafa am femme bu tuumal Sonko viol, te li ma gis biig daf may jox loolu man. Ma jóg taxaw. Ba léegi nettali ma waa ji, ma génn, ma commencé réaliser sama gént. Est-ce que comprendre nga? Benn ñaara ngoog. Kon y a quelque chose te ni ma gisee man ci gént bi, li ma ci wan am na loo xam ne làmmiñ a ko topp.
La meññ ko topp, c'est-à-dire?
Waaw, maanaam ci gént bi quelque part. Ci gént bi jot naa loo xam ne làmmiñ moo ko topp, maanaam tuuma la. Tuuma la. Partie la ci gént bi. Li ko topp tuuma la. Parce que fa ñu daje la, tuuma la. Ma ñëw rédaction fekk ko fa. Kon dama bokk ci saa si téyeguma. N'est-ce pas? Primo, secondo, le Coran daf ñuy wax ne saa ngeen déggee ñu tuumal sa mbokk jullit, neel defu ko.
Weddi ko.
Weddi ko. Parce que dañ ko dund ci yaa Aïcha. Bu nekkee jabar yonent bi la ñuy tuumal, masuma benn Sonko. Parce que yaa Aïcha liñ ko tuumale njaaloo, ah, lu garaaw. Parce que tukki naa prophète ñu ñubbi, comme Aïcha dafa tuuti woon, xale la. Yonent bi Aïcha, bi yonent bi dem, est-ce que yonent bi bàyyi Aïcha am 18 ans? Daf ko teel a jël. Parce que dañu daan tukki, léegi day def genre bantale quoi, tirage au sort pour kan la war a tukkeel ci jëkk soxnaam yi. Pas comme ñu naa di fare ñaare bi di ko yóbbu tukki, bàyyi aw bi fii wala bàyyi aw. Non, prophète bu daan tukki day def tirage au sort, seet ban soxnaam mooy dem. Soo génnee nag beneen yoon doo demaat. Mu génn ak yaa Aïcha, ñu ñëw ñu ñibbi si campé ci yoon yi. Yaay sa daawul wàcc gëlëm gi, dañ ko defar genre mbaar yooyu ci kaw gëlëm gi, ci biir lay toog, lépp foofu la koy fekk. Xanaa mu wàcc soxla boppam. Mu génn ci guddi gi soxla boppam, dem ñëw fekk gaa yi quitté. Nee nañu caqam moo daggoon wala boog la mu takkoon. Mu koy seeti fekk gaa yi quitté, mu toog sur place. Benn saxaaba ñëw fekk mu toog, fekk moo mujj ci caravane, mu ne kii kan la? Mu ne yaa Aïcha. Saxaaba ne keroog laa gëj a wax ak moom. Dama wàcc sama gëlëm mu yéeg. Yéeguma de, may xëcc gëlëm bi. Malheureusement pour ñun, guddi gi la gaa yi dox, fajar la ñu ak si biir Médine. Naafiqa yi commencé ay li ñu def ba warul, njaaloo la. Xoolal rek. Xoolal rek. Yàlla nag bi muy yedd société bi après bi verset bi wàccee ne du moom, dafa ne jullit ñi aka neexoon bi ngeen déggee li ngeen ne fen la. Loolu nag daf ñuy animé. Way Moustapha, bu ñu mënoon rey nga nit balaa ma koy gëm nga ne ma yaa ko def. Yow. Bi dama lay weddil ba xeex.
Maanaam weddi te Balaa ngaa kii.
Koo gis rek mu yaa xam ne ñu tuumaal nit mu ne ñaw rek noonam la. Te ku xool nag ba nga xam bi Adji Sarr génnee ba tudd ay nit, gis nga ni seen kër yi yëngatoo. Gis nga ni su wala liste boobu moo tax ma doon wax ne képp ku naan waxul dëgg naa la ne waaw, mais balaa nga maa neex nga bokk ca ña doon wax ca Ousmane Sonko ne waxul dëgg, foo nga may neexee.
Waaw, ca liste ba yëngal na kër yu bari.
Comprendre nga ma?
Maanaam boo weddee fële weddi fii.
Boo woy Voilà, maanaam ñi naan Adji Sarr waxul dëgg fii, comme man nee naa waxul dëgg, parce que yàgg naa wax ca Sonko waxul dëgg. Dafa am ñoo xam ne nag dañoo am benn, dañoo malhonnête, dañu doon gëm bu Sonko bii ne cuñ seen kaw ñu ne waxul dëgg. Boobu nag mooy ku malhonnête.
Foofu la jafe-jafe di amee, parce que boo weddee fii da ngay weddi fële.
Foofu la jafe-jafe di am. Voilà, Yàlla nag day leeral mbiram. Tuuma ni mu mettee foog nga koy xamee bu la dalee. Kon xool nga Yàlla yedd société ba ne leen ñi ëpp nag ñi manigancé mooy ñi nga dégg ci plateau bi nag, ñooñu ñoo ëpp li ñuy manigancé. Moom la bu dul woo moom lu mu fay wut. Sonko mooy kan ba du dem Sweet Beauté? Sweet Beauté mooy fan?
Ah mais oustaz, am na foofu ñu ko fa jëm baaraamu tuuma nag, ñu ne foofu ëpp naa dem nag. Am na ñu wax loolu oustaz.
Xam nga kañ la waroon ëpp dem? Bu nekkoon lu bon la fay def wala lu bon la ñu fay def. Béréb boobu am na autorité dafa daan dem, du Sonko kese. Pourquoi ñu jàpp ne moom kese moo fa daan dem? Laaj leen aji soxna si. Ñu bëri dañu fa daan dem. Sonko xamoon nañu ñu ngi koy lalal loolu. Xamoon na ko. Ñu bëri dañu fa daan dem.
Kon lan moo waral mu def? Xamoon na ne ñu ngi koy piégé ba noppi mu fay dem.
Non, c'était pas pour que, parce que moom est-ce que xamoon na ne loolu la? Parce que xamoon na ñu ngi koy lalal pexe. Ñu ngi koy lalal pexe ci salon boo xëy na xamuloon lan la. Mais boo amee soxla fenn day dem quand même. Maam lan la fay defi? Da leen di wan ne man fi ngeen may xaar du ngeen fa fekk.
Troisième candidature président Macky Sall bi, am na ñu jàpp ne mënu koo def. Ñoom fi ñu toll ñoom ñu ngay dukkat dem wutale ji troisième candidature wala deuxième quinquennat.
Man Damay wax ne bu doon xalaat mille fois, bu ko xalaatee te mu conscient, dafa waroon teg ci suuf.
comme ni ñu koy waxee.
Oui, parce que fii la doon wax Wade ne dañ lay gasal kàmb, comme moom ñu ngi koy gasal kàmb. Te ñu koy wax ni demal, bu fi ñàngee du gis kenn. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, il faut ñu sérieux. Moom moo taxaw ngàddu mer gàddoom, taxaw di xeex troisième mandat, di ko tudd nii ñuy dégg. Troisième mandat bu ñu taxawul dina am lu ñu mës a naqari ci réew mi. Lu naqari loolu nag bu mu jóge ci moom, maa ngi ko koy ñaan. Te parce que naqari woon na ba pare, te moom bokk na ci ñi tax. Parce que naqari woon na mooy ay xale dee nañu pour mu falu. Ngir Yàlla bul nangu toog pour xale deewaat. Boobu laa koy jox, man loolu laa koy conseillé. Buñ la dugal ci détail. Maanaam Macky pour mu falu xale dañoo dee. Na ko fàttaliku.
Buñ ko dugalaat ci lu ni mel.
Oui, avant muy dem sax ay nitam lalal nañu pexe ba xale deewaat. Mooy affaire Sonko bi. Troisième fois mooy bu bañaatee ay xale deewaat. Histoire dana ko bind. Président bii.
Mooy laataa moo ñëw, bi mu ñëwee ak bi muy dem.
Très bien. Génération yu tee.
C'est important.
Histoire bind ko. Lan moo ko waraloon? Dafa xeex injustice, ñu jàppale ko ci, mu jur ñaari injustice te ci loxoom la jaar. Day ñuul kukk ci page bi ñu ko bindalee histoire. Na réfléchir, doy na sëkk. Ndab boo ci lekk ba suur te ñu yëlëb sa loxo te jaru ko. Lan mooy nguur? Firawna dund na 63 ans ci nguur. Demal musée Égypte, da nga koy fekk mu tëdd 63 ans ci li ma liir man. Xam nga dañu leen wan ni ñu fa di rek yooyu, xaw ma ndax avant ou pare ou après, mais 63 ans muy lottal nit ñi ne maay Yàlla, di rëy di tëj. Te nag attention, gis nga fi mbir mi nekk nii, Moustapha, damaa kontaan.
Lu tax?
Parce que mbir mi daa ñor.
Lan moo ñor foofu?
Lee dem géej jot. Oui.
Loo bëgg wax foofu?
Jamono ji Moïse wane Firawna preuve yépp pour mu reculer, bàyyi caaxaan bi.
Reculé wul.
Reculer wul. Jamono ji Sweet Beauté wane preuve yépp, nguur gi ne du reculer, laa méngale. Dafa xëy Aha, damay ragal nag mu fekk fi ñii, parce que justice divine bu ñu ko fàttee.
Mais fële Firawna la ko ca fekk doy na waar de.
Nee naa la ñun Sénégal lii ñii li ñu def, bu ñu mënu woon dara seen mbir, ku nekk dugg sa néeg, Yàlla génn duma leen. Gëm naa loolu man. Li ñu tooñ ñun ba pare jaay ñu joole ñu ne kenn du génn te mënu ne sax, dama supposons rek bu ñëpp ragaloon ba toog ci seen néeg yi, ñu téye suñu kurus, Yàlla dal seen kaw. Masama nag bu nit ñi génnee teg ci. Kon nee naa géej jot na. Firawna dafa commencé woon wax Moïse ne comme wan nga ma preuve yi ba xam naa ne dëgg la, danaa commencé rey ñi nga àndal, naa leen tëj, naa leen daggate. Nii la daan daggee Firawna, dagg loxo bi ak tànk bi pour nga déséquilibré. Noonu la doon def. Mu ne gars yi non, ñii nombre bu ay li minimiser Moïse. Yàlla ne ko préparé, dina la topp. Génnal, dina la topp, jubalal géej nga bàyyi maag moom. Gis ngeen nguur gi laalaa ne dem géej jot Jot na, nañu moytu nag.
Dem géej jot na. Oustaz, Loolu rëy na de.
Way, parce que preuve yëpp leer na, maanaam lépp lu war a.
Mais pourtant procureur moom nee na audio bi teg na ko fële, capitaine Touré mu teg ko fële, madame Tall mi doon témoigner mu teg ko fële, ne daal nañ dem procès.
Boole ci bu ministre boole ci bu ministre de la justice.
Moom Waaw, buñ sukkandikoo ci moom, moom nee na nañ dem procès.
Boole ci moo lay wala boole ci bu ministre de la justice. Sama yoon nekkul ci loi.
Moo lay wan ne boole ko ak moom nga xam ne ci turu ñëpp la wax. Maanaam juge ba wala procureur ba ku naan teg na audio yi fële. Mook Madior ñoo yem, Ismaïla Madior, ñoom seen kàddu mooy suñu yoon nekkul ci loi, dañuy xeex. Maanaam seen terme wax bokkul de. Madior moo génn ndar képpe li ñu bëgg a wax yépp, ne waxal na Macky ne yoonu Macky nekkul ci loi, suñu yoon nekkul ci loi. Procureur ba bokk wala ki bëgg a yóbbu procès ne sama yoon nekkul ci loi, ñoom ñëpp même parole bi la ñuy signaler ci kii langage yoo xam ne wuute na. Ñoom ñëpp ñooy waxandoo, mais wax yi bokkul. Fi Madior waxee ne sama yoon nekkul ci loi, kii naan nañu dem procès, kii naan damay déposer sama candidature, mooy sama yoon nekkul ci loi. Madior waxal na leen ko. Comme seen yoon nekkul ci loi nag, lan mooy xew? Désert bi la, gaynde yi dañuy reyante. Bu ñu dem ci désert bi, peuple xajuñu ci benn nguur. Nañu réfléchir. Nekkuma fii di waaraate nag, Moustapha. Maa sori waaraate. Gis nga politicien bu dëng, kenn mënu ko waar.
Kenn mënu ko waar.
Xam nga lu koy waar? Mu dee wala mu folleeku.
Mu gis rek.
Mu direct na dee, Yàlla na yéex. Politicien bu folleekoo bay jël ci Njaga Njaay, ci lay doog a waaru. Wala mu dee, te boobu fekk c'est trop tard. Mais politicien bu Yàlla bëgg dëgg dëgg, doo mel ni Firawna. Lépp leer na sa kanam, nga ne doo ko fi defee. Yàlla mooy ñëw nag.
Yàlla mooy ñëw ak ndogalam, te su boobaa kenn kenn du ci mën dara.
Yàllaay ñëw, Yàllaay ñëw. Wala te gënu ci, te gënu ci, te gënu ci.
Rapport Cour des comptes yi, noo ko gisee?
Man damay wax ne suñu nguur gi dañuy dompat ku dee.
Dañuy dompat néew.
Ko waaw, dompat néew. Moo tax bu ñu la ne dañoo détourné ci terre bi, da nga koy gëm. Dañoo détourné fële, comment dire, 94 milliards, da nga koy Aprodac, da nga koy gëm. Xam nga lu tax? Ku tëdd di sukuraat, nga anta na lekk xaalisam, masama xaalisu terre, xaalisu Aprodac, 94 milliards yi doon tëdd ci ay comment dirais, ay mallette. Voilà seen jikko. Ku ñume jël xaalisu ku feebar, xaalisu kan ngay rus a jël? Loolu mooy war cour de compte. Cour des compte dafa wax dëgg bu wér péng. Te nag attention, dañu commencé diaboliser gars yi ñu doon àndal démb, te ñoom yi neen la woon. Boo demee nag ba Yàlla mujjee ngeen di xeex seen biir, am na tappale bu nekk seen biir. Dañuy wax ñaari sàcc fu ñu xuloo, li ñu sàcc moo feeñ. Ñaari sàcc fu ñu xuloo rek, li ñu sàcc moo feeñ.
Fu ñu xuloo li ñuy sàcc moo feeñ.
Parce que benn nit waroon na ko na ba génne ko, mu ne ko booy konga rek, waxoon naa bul wax. Foofu la xeex bi tàmbalee.
Ñu commencé xuloo.
Ñaari sàcc fu ñu xuloo, la ñu sàcc feeñ.
Dañu sàcc feeñ. Loolu am na solo.
Way, parce que tamit dafa am ñoo xam ne tamit dañoo baax ci nguur gi. Nekk nguur gi ñëpp bonuñu, ah, avocat yi am na ñu baax, magistrat am na ñu baax, am na magistrat bu ma xam, Teliko. Teliko boo dajeeg ma Souleymane Teliko, Yàlla xam maa ngi koy nuyu sax, maa ngi koy nuyu fii, parce que Teliko daf ma gis, moo jubal ci man ba pare ma doog a xam ne moom la.
Souleymane Teliko.
Mu pare may laajte, ñu ne ma moom la, ma ne waa ji dafa modeste, parce que man fàtt mu may wax sax fu ñuy daje, mais fàtte naa ko. Te boo koy jot nga xam ne kii nit ku baax la, kooku dafa bëri morom.
Bëri nañu ko seedeel.
Aka ñu moom aka moo baax boobu la fekk nga toog fi doo xam ne moom la. Ay morom bëri nañ fa. Touré capitaine am na morom yu fa bëri. N'est-ce pas? Police am na ñu fa bëri. Foo dem rek am na ñu baax ca nguur googu.
Fekk fa ñu mel noonu.
Moo tax Yàlla du mën a seetaan ñi nga xam ne ñoo tilim. Xam nga lañ fi nekk nii, mal ak bien ñooy xeex.
Ñu bëgg tilima ñu ne.
Lu set ak lu tilim ñooy xeex. Te lu tilim mësul gañe lu set. Mal mësul gañe bien.
Ok oustaz, maa ngi lay jaajëfal, ma bàyyi la nga def sa mot de la fin.
Oui. Waaw, di la gërëmaat, di ñaan Yàlla jàpp ne li ñu andi woon xaw nañ cee matal tuuti. Di gërëm waa béréb bi, seen DG bi, ba ki nga xam ne pas ki gën a tuuti, ki ñu mujj a nommé laay wax, parce que ñëpp a yem. Ndax suba mën nga doon chef kii, suba mu doon sa chef. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci seen site bi. Di leen jaajëfal, di wax ne daal li may lancé mooy nguur gi na dellu seet xelam te dal, ànd ak sérénité comme ni nga ko waxee, bàyyi nit ñi Sénégal jàmm, dara bañ cee yàqu, parce que xeex bu tàkkee nit, ñaari xeex bu tàkkee kenn du ko mën a fay. Xeexu religion, xeexu ethnie. Te lu ma tuddee religion la fois si bii ni ba yoon bi idéologie la léegi, du la religion.
Mais dafa mel ni nag mi ngi bàyyi, oustaz, yaa ngi doon tëj, gis nañ libération yi bëri na fan yi tamit, dafa mel ni mi ngi bàyyi kon.
Waaw, dana bàyyi, war a bàyyiwaat nag. Dafay bàyyi te bàyyiwaat. Deuxième bàyyi bi moo des. Na bàyyi gars yi, bàyyi nguur gi. Moo waxoon je dois quitter. Kon il doit quitter. Dama koy répéter toujours. Moo waxoon je dois quitter. Donc il doit quitter.
Donc il doit quitter.
Comme mu ngi bàyyi, mu ngi wan nit ñi si ñu ne jaama la bëgg. Na mottali jaama ji, parce que bu defu ndànk gars yi mu bàyyi mu delloo leen ci kaso bi, parce que dañuy xeex ak moom.
Dañ xeex
Ñi mu bàyyi nii, bu bàyyiwul la gars yi xeex ak moom.
ñu ñëwaat.
Oui, c'est ça, c'est ça.
C'est sûr et certain. Jërëjëf oustaz Assane, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Voilà.
Ci invitation bi nga xam ne nangul nga ñu ko ak waxtaan bu am solo bi nga xam ne yëkkati nga ko fii ci Sunugal 24. Di jaajëfal ñi doon ànd ak ñun doo ñu suivre suñu émission en direct bi, di leen jox rendez-vous suba incha Allah ak beneen invité. Merci.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ami internet du Sunugal 24, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di wax ngeen daal ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi daal altine 23 ci weeru am mai atum 2022. Xibaar yi ñu fas yéene ko doore ak coowal.